Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, di leen kontaane bu baax a baax. Tey ku gis lu rafet li xam ne lu boo moo boo, macha Allah, 100% Yëmbal la am ñëwaat ci sa sixième xaw ma septième journée ci diggante gi nga xamante ni mooy Jo Boy ak Këpsa. Mu nekkaat beneen journée boo xamante ni macha Allah Yëmbal dina wanewaat boppam, parce que gis nañ toujours ni muy promouvoir xale Yëmbal yi. Waaye tey dafa def lu rëy, jël drapeau grand combat bi tuddee ko 100% bi nga xamante ni moo nekk Yëmbal. 100% Yëmbal bi nag, ni ñu ko déggee, gis nañ macha Allah mi ngi rafet si combat yi, mi ngi rafet ci ñi nga xam ne ni lañ ñëwee arène nationale, mais mi ngi rafet ci ni nga xam ne ni la leen làmb wuy see. Ama Dia, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, wala ñu njëkk si.
Est-ce que njëkk si président?
Tàmbali, tàmbali, tàmbali.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonante bi, ñuy gërëm suñu ñaar waajur baax, di sant suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, santan suñu sëriñ Maam Malick Sy, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Tey fii ma ñëw tey, yaakaar naa lépp lu ma naqari woon si làmb rek neex na ma tey. Mooy tey lii ma def nii muy 100% Yëmbal bi, ndax yaakaar naa bi mooy sama septième journée. Kon boog su ma jëlee sama sixième journée, jël drapeau bi tuddee ko 100% Yëmbal, kon tey ji du ne Amady lu mu def waru ko def, ndax tey ji ñun lii leen dem rêvé, am ay rak yoo xam ne tey danoo nekk ay champion Yëmbal, dégg leen, am promoteur yoo xam ne Yëmbal la dëkk. Man lépp lu mu am lu ne Yëmbal moo ko gënal, muy Yëmbal, Malika, benn baraak, Buun, Kër Massar, Sam-Sam. Xam nga la, yaakaar naa ñun loolu lañu am. Tey ji drapeau bi nekk na drapeau boo xam ne ba ma dalee tëgg làmb ba léegi, drapeau yi moo gën a neex si drapeau yi moo tëgg, muy 100% Yëmbal bi. Tey ji ku gis Tonnerre nekk magu xale yi, mu ñëw taxaw seen wet, xoola général Malika, xoola Diop, xoola Alioune Seye Junior, xoola Boy Yëmbal, xoola Bouba, ah Baba Jaxal, ah nekk na loo xam ne Kirikou. Tey ji boo xoolee zone boo gis tey am na ñu fi ñëw, Abondoy nekk doyen bi, président ñëw taxaw nii. Xam nga la ñëpp tey sama xol dafa sedd, Saliou, sama xol dafa sedd tey. Maanaam tey ji benn barak, Malika, Buun, ah Sam-Sam, ñëpp ñëw daje fi, mu nekk loo xam ne tey ji bis bu ñëwee arène nationale, man tey ji sama xol day sedd, ndax tey lii la dem rêvé di ko ñaan mooy Yëmbal booloo doon benn. Te tey ji kenn du wax histoire lamb te tuddoo si Yëmbal. Damay may ñaan Yàlla, lu may ñaane Yàlla la fa leen cat, musa leen seytaane. Tey ji ren nekk na saison boo xam ne mun nañ wax ni saison yi fi am yëpp Yëmbal ñoo jël pay, ndax tey ji lu nu wane muy jom, xam la, ak fulla ak jom fay la. Tey ji ñu si remettre nag daa ak grand tala. Tey ji 100% bi bu doxee grâce à moom la. Tey ji ñoom ñu ngi teete booy yi, di leen yóbbu si ay din, di leen entraîner, xam la, di jël seen alal di ko def si ñoom. Kon loolu tey da leen si sant bu baax a baax. Tey ji lii bu réussir, ñoom leen si sant. En tout cas daal, lépp lu may wax mooy mbëru Yëmbali, muy xale, muy mag, muy ndaw, dama bëgg jeunes yi fi nekk, xale yi fi nekk tey door a jóg. Tey am nañ ay xale yoo xam ne ñu ngi fi, ku su mel ni tey ji boo tuddee ñetti xale yoo xam ne ay espoir lan, tey ji ren def nañ si loo xam ne saison bu doy waar la. Ku su mel ni sunu rek mu nekk, maa leen tëggoon sax Ada Fass, xam nga, di ñaanal suñu rak Ada Fass, Yàlla suñu borom génn leen si, xam nga, ak Talfa. Tey ji soxna woo leen suñu wet, tey espoir lan. Tey ji saison bi amoon si ay combat yoo xam ne tey ji promoteur yi jot na leen jox avance, tey Yàlla suñu borom def ko. Sigil tey ren saison bi trois combats lam, trois victoires, loolu sant la. Poutine boo yëpp maa leen jénne. Tey jii damay wax ne ñoom ñu ñëw topp seen gannaaw mag ñi, ñëw ànd ak ñoom, ñëw arène nationale suba. Tey jii bugguma benn mbër Yëmbal boo xam ne tey jii mu des gannaaw. Lii nag bu ñuy jiital, dañuy jiital seeni mag, te bu ñu jiitalee seen mag, ñoom ñooy topp si ginnaaw. Xeebuñu kenn nag. Tey jii bu ñu wooyee ñi fi nekk ñii, ñu xam ne tey ñoom ñooy mag, xam nga, ñoom ñooy jiitu, ñoom ñu topp si. Dama bëgg mbëri Yëmbal yi fi nekk yëpp, 100 % bi na ñëpp jënd, 1000 % laa koy tuddee man, 1000 %, na ñëpp jënd ànd ak seen mag, ñëw jëmmal drapeau bi. Man loolu laa bëgg, soxla ma si leneen, muy 100 % bi ñëpp taxaw, ñu xam ne Yëmbal tey ji amoon na beneen karkaman boo xam ne ñëwaat nañ si làmb. En tout cas damay ñaan Yàlla lii, Yàlla nañ si Yàlla defal jàmm daal, Yàlla defal ñu cat mu seen seytaane. Képp koo xam ne da nga yàq lii sa waay nga la nga avancé, ndax tey ji Yëmbal doon na foo xam ne tey ji doole bu ñu am, ñëpp ñu ngi ñuy naw. Maanaam am na ñoo xam ne nag bëgg nañ mu dem, am na ñoo xam bëgg ñu mu dem, mais képp ku ko nar a yàq, Yàlla na la si Yàlla sànq fànk. Ma loolu laay ñaan. Li may wax sama xol laa ko tibbee. Barki Alxuraan, li ma gis nii sama xol dafa sedd trop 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 trop. Man heure bu ma duggee arène nationale damay sigi, du ma sëgg, ndax lan moo ko waral? Ñii ñoo ko waral tey, te ñii ñoo ma dooleel tey ji ba nga xam ne tey làmb ji ma nekk sëgguma fi. Kon moom damay ñaan Yàlla, Moussa, tey ji lii ñu nas nii, Yàlla suñu borom dooleel ñu, kàttan nañu. Général, affaire yaa ngi noonu. Tonnerre, affaire yaa ngi noonu. Nañ jàppale booy yi, xam nga la, jàppale suñuy bopp, te xam ne tey Yëmbal ñun ñoo ko moom, kenn mun ñoo boole. Tey ji parcelle li mu am nii, Géejawaay am ko, xam nga la, fépp am ko. Tey Yëmbal fii mooy doole bi tey. Tey Yàlla moo ñu wuy si, tey dañuy tàccu, day ñaan Yàlla nag Yàlla defal ñu cat bu baax a baax a baax. Képp ku si am combat muy armée, xam nga la, am nañ combat capital yoo xam ne tey ji waa parcelle war ñu ñu rey, ndax fi mu toll ñii 3-0 la leen dóor. 4, te des na ñaari combat nag, ñaari combat yi. Waaw, massif moom après la, mais damay ñaan Yàlla armée, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Yàlla bu Yàlla tas suñu yaakaar. Parcelle bëgguma sax ñu am benn faxasal si ñun. Waaw, en tout cas daal sant naa ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey moom sama xol dafa sedd tey moom, waaw.
Ngay ñëw ci li nga xam ne mooy coup de cœur, loo xam ne moom nga leen di lancer, message boo xam ne dinañ ko bàyyi xel, mu yaraa li nga xam ne mooy seen mag 100 % bi ba faw.
Non, lu ma leen wax mooy wax naa ko sànq, xol laa leen waxee sànq. Li may wax, wax naa ko, nee naa leen tey jii na gars yi jàppante, xam nga, booloo doon benn. Tey jii damay lancé waale benn appel boo xam ne pour ñëpp xamaale ko. Tey démb dama toog, kër suuroon woo ma téléphone ne ma: Ama Dia, dama bëgg a libérer Alioune Seye Junior pour mu dem Yëmbal. Comprendre nga, dama koy lancé fii, mu nekk loo xam ne tey jii bëggoon nañ ko, mais mun ñu ko woon def, xam nga la. Mais comme que ñoom bu ñu demee bu wax ñu ko rek, kon loolu sant Yàlla la. Alioune Seye Junior mu ñibbi si waat Yëmbal, boot ay rakam, jàppale leen, te xam ne ñun Yëmbal la ñu am, amuñ leen lu dul Yëmbal. Lépp lu ñu mën am, Yëmbal moo ñu ko gënal. Comprendre, damay ñaan Yàlla daal, Yàlla lafal ñu cat daal. Man loolu laay ñaan mbër Yëmbal yi fi nekk yëpp, ñu bañ a déglu kenn, ndax fi ñu toll nii gars yi ñu ngi naan ba xam dina dem wala du dem. Ku nekk ak ñuy xool nag, mais damay ñaan Yàlla Yëmbal nañu ñaanal rek. Yàlla ñaan ñu ñaanal ñu ba roi des arènes dugg fi. Man gëm naa ne lii bu dakul, barke Alxuraan, roi des arènes dina am. Xaw ma nag fu may fekk, mais roi des arènes billaay walaay day am. Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm, musañ si cat, musañ seytaane. Le jour si suba ñu ñëw, Yàlla suñu borom defal ñu stade bi daal na nice daal, na nice, waaw.
Maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Li nga gis tey mu nekk drapeau 100 %, macha Allah, Ama Dia def lu am solo. Gis nañ magu démb yi nga xamante ne dañ leen fàtte woon, ci wàcc ay drapeau. Tey mu ñëw gis ay rakam mu àndee, mu ñëw tuddee leen drapeau, donc tuddee ko li nga xam ne mooy 100 % bi. Lan nga ciy wax ak lan mooy kàddu yi nga xam ne moom nga leen di dénk?
Dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax, te aussi xam ne li mu def wàccul àndam, ndax bu nekkee doomu Yëmbal, di doomu Malika, di buun, di benn baraak, jël drapeau bi delloowaat ko boppam, ndax du mel ni ñun la ko delloo, mais moom da ko delloowaat boppam, ndax moom acteur de la lutte la. Te association bi bi ñu koy taxawal, les acteurs de la lutte lañ ko tuddee, moom moo nekk ci kayit yi. 100 % bi daf ñoo dab, ñu dolli ko ci. Comme que moom acteur la, moom day tëgg làmb, ñii di bëre, ñun ñu nekk ay acteurs yoo xam ne ñun tamit dañuy yëngatu ci wàllu làmb. Kon association bi ñëpp la tënk. Li tax nag ñu koy gën a rafetlu mooy gis nga 100 % bi bi ñu koy taxawal, Tonnerre mi dafa fekkee boobu mu ngi nekkoon en 2015, affaire yi gënoon a metti lool. Moo tax tey ji bi ma gesuwaatee gis ko sama wet, mu nga am 10 ans, 2015 ak 2025, sama xol da ciy sedd.
Pour confirmer rek, comme yow li ngay wax, mooy ñoom dañoo yàgg a gunge xale yi. Ñu bu ñu demee ba toll fii nag, kenn ku ci nekk rek ñëw dugal ci loxoom rek, dafa fekkoon daa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko xàlli. Kon vraiment dañuy rafetlu affaire bu baax, di ñaan Yàlla tamit mu wéy te sax, ndax actuellement ni kenn ku ci nekk boo sañoon da ngay dëkk Buun, boo sañoon da ngay dëkk Malika, baa nga dëkk benn baraag, baa nga dëkk Yëmbal. Loolu moom kuy mbër rek. Keroog dama jóge Pikine di ñibbisi, am benn làmb bu ma dem, am benn maire bu ñu romb, mu ne ñu: "Est-ce que amoo leen foofu néeg? Ndax man temps yi Yëmbal laa bëgg a dëkk." Kon loolu fierté la si ñun vraiment, te xamul ne sax ñun Yëmbal lañ dëkk, mais gis na mbooloo bi, ñu ànd ak mbooloo bi rek, mu lancé ñu message boobu. Kon dama leen di ñaan daal ñu gën a góorgóorlu te xam ne ku yokkul da ngaa wàññi. Li tax ma ne ku yokkul da ngaa wàññi mooy gis nga ku mel ni Talla Diop, ku mel ni Daa Général Malick, dañoo yokk 100% bi. Gis nga matinal yi ñuy def nii dafa gën a am solo. Abba ngi nii, barki dem dafa bëggoon pour man ma ñëw matinalu ji. Xam nga ne man bu demee ba Abba ba di bëgg man may ñëw pour fekke matinal bi, kon c'est-à-dire que ne am na benn fierté ak xol bu sedd bu mu fa am. Képp ku fa dem rek, boo sañoon sa boo geesoo gisoo kenn ku manqué, da ngay bëgg kooku ñëw. Kon loolu xol bu féex ñoom lañ koy defee. Ñun nag dañ leen di ñaanal Yàlla, di leen wax ne tamit actuellement nii champion yi ñu am, li ñu bëgg mooy ñu dem ba nekk roi des arènes. Ñun bëgguñu sax benn roi des arènes, mais dañu bëgg roi des arènes bu xasee ba dugg fii muy tourné, bu tayee mu nekk Yëmbal, bu subaa mu nekk Buun, ginnaaw suba mu nekk Baraak, ginnaawaat suba mu nekk Malika, mu fiy tourné nag ba 100 ans. Ñun loolu moom mooy suñu fierté. Ñi fi nekk nag ñu ñu wekk lañ, ñu ñu naw lañ, te aussi tamit ñu ñu jox cër lañ, ndax ñoom dañoo respecté seen bopp. Mbër yi fi nekk, kenn ku ci nekk doo ko xool rek nga xeeb ko. Vraiment am nañ taxawaay bu am solo, kenn ku ci nekk ci biir koo xam te loolu tamit dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax kenn déggu leen su lu ñàkk fayda. Kon daal ñun am nañ fierté démb, tey nag dañoo gën a am fierté ci 100% bii nii, waaw.
Gis nañ làmb léegi ni mu amee li nga xam ne moom lañ leen nawee, noonu la amee li nga xam ne moom lañ leen di xeebee. Gis nañ violation ni mu mel ak taux de popularité bi nga xam te ni mooy génn Yëmbal. Soo leen doon dolliwaat ay kàddu ci côté boobu rek, seen côté supporter yi ak seen gannaaw, lan nga leen di wax?
Mooy yeneen mbër yi roy si mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département bi rek, ndax li tax may wax loolu, keroog Diop do yaa ngi koy déglu dane moom ay supporteram du leen woo ci violence, te pourtant am na si mbooloo boo xam ne ñi ko ci, du ma ne sax ñi ko ci am, mais kenn amu ko ci. Kon kooku bu woowul xale yi ci violence, keneen ku ci nekk lépp loo am ci mbooloo rek waroo mën a woote ci violence, ndax amul njëriñ. Làmb facteur de développement la, làmb day defar, làmb day tabax. Am na ñoo xam ne tey jii bu ñu tabaxee kër, làmb moo tax. Bu ñu jëndee oto, làmb moo tax. Bu ñu fayee location, làmb moo tax. Kon làmb facteur de développement la, nekkul affaire banditisme, nekkul affaire de wëyu, nekkul affaire de jaay rek. Liggéey la boo xam ne sport business la. Kon loolu dañ ko ku ko am ba toll ci benn niveau, da nga war a gën a ñaax say supporters sax. Ñoom bu ñu leen naree yàqal sax, nga gën leen a ñaax à ce que ñoom ñu indiwaat seen xel te xam ne lii nii facteur de développement bu yaatu la, waaw.
Kontaane nañ la, am na solo. Dañuy jox keneen rek mu sànni si ay kàddu, moom tam peut-être mu ñibbi si wala waajal.
Asalaamaaleykum, maa leen di sant, di leen gërëm, di nuyu Amadia, di ko sant, di ko gërëm, di rafetlu lii mu def. Initiative bi mu def dafa xeebu si bët, mais lu am solo la, te lu am solo la tamit suñu ñii di nekk mbëru Yëmbal yëpp, parce que mënoon naa jël drapeau bi di jëmale ko feneen, mais da ko tuddee 100% Yëmbal bi, jiital si président Moussa Guissé. Moussa Guissé nag sunu mag la, sunu xarit la, comprendre nga, ku ñàkk ki ñaan la. Di wax 100% bi, Yàlla na si Yàlla def jàmm, lépp lu si gaa yi séentu Yàlla nañ ko si gis si barki Seydina Mohamed. Parce que man moom faraluma di dem si ay écuries yu bëri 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 sax, mais boo ma déggee 100% bi ñu ne G daa woote ak Diop, mënoon nañ ko jëmale feneen, mais ñun xeebuñu benn yoon, dañu woo fexe ñoom def ay pexe ba ñu ñëw. Kon man Tonnerre maa leen si sant, général ak Diop maa leen siy sant bu baax a baax a baax a baax, parce que mënoon na ah Tonnerre de grand frère léegi dem na ndox ma, mais non, non, dañoo fexe def ay pexe ba ma ñëw. Kon di leen ñaanal yéen ñi fi nekk ñëpp di xale yi, comprendre nga, di grand frère yi, nañ téewante, ñu bokk ndey bokk baay, di xàccandoo, di dóorandoo, parce que am na ay champion yoo xamante ni ñoo ngi si biir, mënuma lim ñëpp nag, ku lim da ngay jóom, comprendre nga. Di wax ne lépp lu ñu soxla si làmb, comprendre nga, mu ngi fii Yëmbal. Yàgg naa ko wax sama interview, lépp lu ñu bëgg si làmb mu ngi fii Yëmbal. Kon li ñu koy may rek muy mbooloo, te mbooloo mooy doole. Te instant bi niñ ko ni ma ko gisee nii, wax dëgg fa dëgg neex Yàlla, sama xol dafa sedd guy guy. Di ñaanal gars yi ki fi ñi fi nekk ñëpp, yal na leen Yàlla defal jàmm ba ñu indi fii roi bi.
Yàlla na Yàlla def jàmm ba gars yi, ñoom Zé ak ñoom Jóob ak ñoom Kiriko, ñoom Buuba ak, comprendre nga, ñoom sama fils Baba Jaxal, ñoom Papa Dia ak ñëpp, 12 ans, ñoom Petit Ñaa. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm boo yëmbal, comprendre nga, ba ñu indi fii roi des arènes, te Yàlla dina ko def sax. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ñu Yàlla musal si seytaane, seytaane bañ a dugg suñu diggante, parce que gars yi ñuy ànd di dem la ñuy bañ a gis. Mais ku si déglu grand frère Moussa Guissé, topp ay xalaatam te topp ay conseil am, def naa loolu du am si groupe bi. Ñun nañ ko déglu rek, nañ ko jox nopp. Di leen sant tamit Zé ak Diop ak gars yi, parce que mënoon nañ ne non, Tonnerre léegi instant bi xam rek wàllam wéy na, mais dañ ko xëccaat ba mu ñëw. Man loolu moo ma gën a sedd si affaire yi, loolu moo gën a sedd sama xol, barki Seydina Mohamed. Non, déggoo ñu ne kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggul, instant bi yëmbal dafa tëgg, barki Seydina Mohamed. Man pare naa nekk si ginnaaw gars yi, barki Seydina Mohamed. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, jaajëf waay.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur, vraiment di nuyu 100% yëmbal bi, di amaat mbégte ñëw fii kër président Moussa Guissé, di ko nuyu, di rafetlu taxawaayam ci yëmbal. Aussi di nuyu Amadia, suñu grand frère, moom nit ku baax la. Man dama naan Amadia, bu fekkee sax muusu yëmbal di xeex wala muy xuloo, day bàyyi lépp lu mu jàppoon ñëw taxawu muusu yëmbal, ndax moom noonu la mel ci ñun. Dañuy taxawu ci ñun ñëpp fii, ñun ñëpp mën nañ ko seede, amul ku fi am bis Amadia du ci taxaw. Kon vraiment ñu ngi rafetlu lii, di leen wax ni rek ñun yëmbal lañ am. Ñun dañoo fier ci dëkk yëmbal, benn baraag, Malika, Kër Massar, ndax bu njëkk ba da ngay gis nit génn dem ville, bu ñu la laajee sax fi nga dëkk, mën nga nëbb sa dëkk waaye. Mais yaakaar naa jamono ji kenn du nëbb fi nga dëkk, ndax xam nañ ni fi ñu dëkk am na lépp. Ñun nag Yàllaa ñu natoo làmb, ñuy ay ndaw gëm suñu gox, gëm ni lépp lu waaye di sàkku ci sport ñun war nañ ko fee mën a indi. Comprendre nga? Te dañoo gëm ni aussi mbooloo mooy doole, ndax lépp lu kenn di def ñaar ko ko dàq. Bu général bu Malika amoon combat, soxla war a bëre, gisul Jóob bu ko may contact, gisul Tonnerre bu ko may contact, wala gisul Kirikou wala Baba Jaxal wala Alioune Seye Senior, amaana mën naa metti. Mais tey jàpp nañ ñun ñii ñëpp di ànd, ku ci nekk yaay may sa morom doole. En tout cas am nañ fier ci lu mel nii, ndax tey kii bu jëlee drapeau am tuddee ko 100% yëmbal, vraiment duñ def lu dul rafetlu ko, ndax xam na ni fii ñun ñu fi nekk nii amul milliardaire, amul koo xam ne da ngaa yor lu ne gàññi, mais yëg na ni ñun suñu xol yi boo ko ubbee da nga ciy fekk département bi. Xam nañ ni ñun fii lañ dëkk, fii lañ gëm, fii lañ tiitaroo. Kon encore une fois ñu ngi amaat mbégte, rafetlu nag lii, ñëw dajale lu mel ni geesu gis suñu mag Tonnerre, ndax yaakaar naa bu ñuy wax ci làmb ñun ñii ñëpp Tonnerre moo ñu féete mag, te indil na ndam, façon ndam lu ne indil na ko waa yëmbal. Kon tey ñun bu ñu defoon lu mel nii, geesu gisuñu ci Tonnerre rek, dinañ nañu ah yéen li ngeen def fan ngeen ko teg. Mais yaakaar naa bu ñu indee kii jiital ko, mu ngi naan mu ngi ñun dañuy jiital nekk suñu ginnaaw, ñun ñoo nekk ci ginnaawam. Moom na ko xam encore une fois, ñun Tonnerre fii ñun ñii ñëpp même génération, mais yow yaay suñu mag, nga xam ko ak nga ñaax koo xam, ñun ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi topp seen ginnaaw di déglu seen i conseil. Bu ngeen ñu defloowee ñu def, bu ngeen ñu teree ñu bàyyi. En tout cas am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax. Drapeau bi ni ngi ñu ko tuddee nii, ñu ngi ñaan Yàlla nga ñu koy tuddee muy doon ay ati ati at balaa déwén Yàlla dogal boo koy indi ñuy def remise de drapeau bi, ñu naan roi des arènes bi yëmbal lay yeewoo. Mun na doon nag ku nekk fii, ku ci nekk fii mun na koo doon, barki Seydina Mohamed. Duñ ne kii wala kee, mais ñun ñi ñëpp koo ci xar xolam da nga ciy fekk roi des arènes, ndax loolu lañ gëm. Kon nag Yàlla mi am tey maye, ndax gëm nañ ni liggéey mooy maye, te ñu ngi si Yàlla mi am daal day may. Yàlla nañ Yàlla doolee suturaal. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax. Prési, bég nañ ci yow, yow it sa taxawaay rafet na, ndax li olof naan ku yokkul rek yaa wàññi, waaye yow macha Allah yaa ngi yokk. Yàlla na la suñu borom doole kàttanal. Jërëjëf.
Li am nii tey bi ngay joxe sa déclaration di ko def ak par rapport ak 100% yëmbal bi ko dalee dégg yàgg na, yow ak Moussa Gueye yàgg na leen gis ngeen ci dox lu doy waar. Mais après tey bu ñu demee ku mel ni général Malika dem ba dajale mbëri ba mbëri yëpp ñëwaat, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel dig bu mu yàggee ba léegi ba ak fii ngeen egsi ak ni ngeen boolewaat yëpp ba tax yëmbal képp ku amoon mbër ci àll bi li ngeen def ni tax na mu ñibbi si waat ko, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel loolu?
Waaw, ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que lii moom kenn du ko ñaawlu, dañ koy rafetlu rek, comprendre nga? Parce que tey jii man sax dama naan man kan moo xalaat lii ak kan moo indi création bi ba dajale mbëru yëmbal yëpp. Loolu rek dafa sedd xol, comprendre nga?
Man nag jamono ay jamono yi ma doon dem ay Pikine, comprendre nga, bu jamono yi benn écurie amul fii Yëmbal, ma demoon fa. Mais nag dem naa dem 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 ba ne Olof Njaay nee na ku xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jógee. Instant bi il est de temps tamit ma dellu sama gox, ñëw toog si ginnaaw xale yi, uuf leen. Waaw, di gërëm encore une fois abandoo yi, parce que chaque jour rek mooy taal otom ba sama bundu kër, ñëw jël si ma, yóbbu ma ba géej. Su ma wàññee ko tamit même chose. Di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaan Yàlla, Yàlla dem ba indi Prado di ko gaare sama bundu gaale, waaw.
Association bi nga jiite, xam nga li la si xaar, li la si xaar, ça veut dire que mooy comme mbëri noo ngi def seen li ñu war a def, noo ngi koy def. Mais est-ce que xam nga yow li nga war a def pour mbëri heure bu ñu amee combat, ni nga war a def ba mobiliser dëkk bi ñëpp génn, ñu xam ne 100% bi moo ngi taxaw te Moussa Guissé ko jiite? Loolu seen liggéey la yow, pas mbëri. Est-ce que yow yaa ngi ci pare pour liggéey si ak waa dëkk bi yëpp?
Waaw, 100% bi ñu ngi ciy liggéey, mais nag ci cadre mobilisation moom dañ naan macha Allah, mbër bu ci nekk rek am nga ginnaaw goo xam ne buñ ci lëkkalee ak sa beneen naataango dina gën a yaatu. Ndax ku gis Diop de taxaw, nga gis Baba Jaxal taxaw, nga gis Kirikou, mën naa lim, wala nga gis Boo Yëmbal, ñu ne la ñii ñoom ñëpp ñoom ñoo ànd, ñoom ñëpp benn lañ. Général Malika ñëw dooleel leen, Tonnerre ñëw dooleel leen. Kon da nga naan noo ñii man au lieu que man may xaajale, bu buubaa amee combat man ma ne noo du ma dem, wala bu général amee ma ne du ma dem, non, dama naan noo gox bi moom moo soxla. Te bu gox bi soxlaa, bu xësee ba combat am rek, ñoom ñëpp dañoo war a dem teewi. Kon mbébét boobu lañ ci amoon, moo taxoon boobu ba léegi ñu amoon ay fans club. Ñun ñu éliminer fans club yi, fexe ba ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw, bu ñu àndee rek fans club yi dinañu ànd. Waaw, te loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi ci yoon bi.
Président, lan moo leen manqué? Lan moo leen manqué? Lan moo leen manqué 100% bu nga xam yéen a ngi koy jooy, mu nekk problématique?
Waaw, ñun li ñu manqué moom mooy autorité ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci gox yi, ñu soutenir 100% bi. Loolu moom dañu ko yàgg a jooy depuis boobu ba léegi, vraiment yàgg na. Boo gisee ñaari nit, ñetti nit, ñoom ñooy sacrifié wu di ci def seen énergie, di ci def seen xaalis. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu nee 100% bi rek, nekkatul mbiru Yëmbal kese, nekkatul mbiru Malika wala benn baraag wala buun, dafa nekk mbiru gox. Kon autorité yi fi nekk yëpp ak kilifa yi fi nekk yëpp ak bonne volonté yi fi nekk yëpp, bu ñu sañoon daal dañ leen di sentir si biir 100% bi. Loolu moom lu ñuy jooy la.
Est-ce que posé woon ngeen ay actes pour rencontrer leen, pour ñu leen expliquer leen njëriñu 100% bi?
Waaw, ndax au début, xam nga lépp loo gis rek dafa am tàmbali. Au début dañ daan tëgg mbapat. Bu ñu mësaan tëgg mbapat, léegi da ngay gis boo Yëmbal buy bëreeg Saalum Saalum, ñoom ñëpp ñu dëkk ci gox bi. Man mii man maa tëggoon ñoom seen combat, mën naa joxe exemple ci boobu. Da ngay gis supporters yi dañuy xeex. Bu ñu xeexee, bu ñu paree ba blessé, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo tëgg làmb ji, ñun la ñuy woo police, ñun la ñuy woo hôpital. Te ñi ñuy dem di leen seeti police suñuy rakk lañ, ñi ñuy dem di leen faji hôpital suñuy jarbaat lañ. Ñu ne lii pour mu deñ, il faut ñu fexe ba ñu gis Saalum ak boo Yëmbal di ànd. Bu ko defee xale yi dinañ am repère, xam ne lii nekkatul affaire xeex ak xuloo, mais affaire gentleman la. Bu ko defee loolu dinañ ko mën a éliminer. Boo gisee nag depuis au début si loolu noonu la ñu nekkoon, affaire bi di màgg, affaire bi di màgg ba tollu fii. Bi ñu koy sos, am na si mbër yoo xam ne ñu ngi fii, boobu ñoom amaguñu licence, amaguñu licence. Tey ji ñoom dem nañ ba am licence, ba porté ba niveau fi 100% bi yegg sax, ñoom seen tour bokk na ci. Kon loolu tamit dañ koy sant Yàlla bu baax. Li ci des nag mooy gën a farlu, gën a jàppante, xool li ñu manqué yëpp, ñu dem wuti ko. Ndax fi mu ne nii nag, nga wax ñu dégg la moo gën a yomb jamono jooju ngay wax ñu dégg la. Waaw, loolu aussi tamit dañ ciy bàyyi xel quoi, waaw.
Aïcha, ñu def tour de table rek, 100% yëpp ngeen sànni seen kàddu.
Joxal Diop.
Aja, waaw, aja, waaw. Mu ne waaw, loolu moom di ñu ngi ciy wax te am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Di sant tamit sunu président bi Moussa Guissé, ndax 100% Yëmbal bi nan ko sante Moussa Guissé ak Grand Talla ak Grand Da. Xam nga ñii ñoo ñu dooleel quoi. 100% bi di ngeen koy dégg muy kii yëpp. 2014 la 100% bi taxaw. Xëy na waaw, astafurlah, 2015. Waaw, boobu ba tey moom mu ngi jàpp, bàyyiwul. Boobu ba tey mu ngi jàpp bàyyi, di yëkkati alalam, ay moyens di ko ci def. Xam nga, waaw, ñu ngi woo autorité yëpp daal. Ñu naan ñu ngi woo autorité yëpp. Ñun 100% bi boo gisee, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk, amul xaaj ak seen. Ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di Yàlla di ñaan Yàlla daal, Yàlla na Yàlla musal ci seytaane.
Man loolu da nga lay ñaan chaque jour, loolu laay wax gars yi, képp ku nar a yàq suñu ànd bi, Yàlla boo ko fekkee. Man loolu kese laay wax. Waaw, di sant suñu président Moussa Guissé ak grand Talla ak grand Da. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, jaajëf. Ok, Diop.
Waaw, di nuyu assistance bi ñëpp rek, suñu kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ fekk. Ñun daanaka waruñu woon sax jël kàddu, mais xëy na nag li duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Waaw, dañ leen di nuyuwaat bu baax, ku su mel ni suñu président Moussa Guissé, xam nga, di nuyuwaat suñu papa Amadia, di ko wax lii mu ñu defal nii, maanaam tey jii defal na ko ñëpp. Waaw, parce que tey jii am na suñuy grand yoo xamante ne amaana sax seen xol mu ngi fi te Yàlla dogal na teewuñu. Kon tey jii ñun bu ñu teewee, teewal nañ ñëpp. Waaw, ñu tourné nag gi suñu grand G, suñu grand Aline Sey, xam nga, parce que ñun booy amuñu, ñun booy maanaam ñun maanaam nekkuñu ci dara, lépp suñu grand yi la. Xam nga, suñu grand Tonnerre, ñun duñ ci dara. Parce que tey jii nii boo ñu fekkee entraînement collectif bu ñuy def, munoo xàmmee kii mag la, munoo xàmmee kii rakk la. Dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree. Soulagement boobu rek dafa nekk loo xamante ne dafa neex. Xam nga, ñu bokk ndey bokk baay, di ànd di ndékkeendoo, xam nga, di defandoo lépp. Grand daa tamit amuñu fayam, kooku bu ñu jugee muusu Yëmbal sax bu jugee day jug. Wallahi azim, suñu grand taala day dagg ay nelawam, ah, te yor ay soxna, yor kër, fajar lay yeew ñëw si ñun, xam nga, ànd ak ñun. Kon tey jii mun amaana ñun contentement la ñu am di remercier suñu papa Amadia bu baax a baax, di ko wax journée bi Yàlla bu mu ci gis lu mu ragal, lépp loo xamante ne jot na ko si lu rafet rek, Yàlla na ko suñu borom defal mu am ci réussite totale, xam nga. Voilà, waaw, xam nga rek journée bi daal, képp koo xamante ni doomu Yëmbal nga, direct Yëmbal di daw sa yaram, même bu fekkee dëkkoo Yëmbal, beneen dëkk nga dëkk sax, te nga bëgg Diop de wala nga bëgg général wala nga bëgg Baba Jaxal ak extra ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk 100% bi, ñu ngi lay ñaan nga dagg sa ticket ñëw teew, ñu passé journée bi si jàmm ensemble ñu ñëpp, mu jeex si jàmm. Képp koo xamante ne nag mën nga ci jàpp, autorité Yëmbal yi, monsieur le maire laay tàmbalee, monsieur le maire Babacar Ndaw, ñu ngi lay tàllalaat loxo di la wax tamit bëgg nañ nga recevoir ñu bu baax a baax a baax, ñun 100% bi. Xam nga, bu ñu fa jógee dañuy dem si monsieur le maire Bara Gaye. Xam nga, bëgg nañ moom tamit mu recevoir ñu, ndax temps yii passe toog nañ waxtaan, mu ne am na ay Jeux olympiques yoo xamante ni Yëmbal moo ko war a organiser te ñun ñoo ko war a diriger. Waaw, te suñu borom dogal na ñun ñëpp ñoo àndandoo di xàccandoo di dóorandoo. Kon képp ku autorité boo xamante ne yaay Yëmbal, ñu ngi lay taalal suñu loxo di la wax nga recevoir ñu, parce que ñun amuñu lu dul dëkk bi, couleur dëkk bi moo ñu ñor. Xam nga, DG Port wala Diouf Bodian tamit, suñu papa, suñu lépp, ñu ngi koy woo tamit ci 100% bi mu taxaw ñu, parce que ñun drapeau dëkk bi lañ boot, te dëkk bi boot drapeau am doy caaxaan. Moo tax heure bu ñu génnee dañuy teg bakkan bi. Waaw, dee moo ñuy gënal leneen. Kon tey dañuy ñaan suñu borom defal ñu ànd bi gën a yàgg, gën a rafet. Ñu ngi ciy woo képp koo xamante ne mën nga jàpp ci 100% bi rek, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di kontaan ci ñëpp nag. Képp koo xamante ne am na jàmm Diop dëgg wala am di jàmm Baba Jaxal wala am di jàmm Diaz wala suñu grand Moussa Guissé Zé, xam nga, bu ma limee damay juum. Ñu ngi lay woo bu baax a baax, nga ñaanal ñu Yàlla, Yàlla suñu borom dëgëral ànd bi, dara bañ koo yàq. Te incha Allah rabbi, ñi nga xamante ne ñooy rax yi jox nañ seen grand yi cër, grand yi tamit ñi leen mag jox nañ leen cër. Kon loolu dong moom solo, lépp ci respect la. Ànd boo gis boo respect la rek, li ci des yëpp métteetul. Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ñi nga xamante ne mooy armée Bulldozer, ñoom ñoo jëm si bis. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom suturaal leen, may leen ndam incha Allah rabbi, ndam bu sedd suñu xol. Waaw, te parce que liggéey nañ saison lëmb, Yàlla suñu borom dogal ñu def ay performance di ci am ay ndam. Ndam yi Yàlla bu mu yem saison bi, Yàlla na ko suñu borom lawal comme ni dugub di lawee, comme ni mboq di lawee, Yàlla na ko suñu borom lawee la noonu. Xam nga, sant nañ bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di kontaan ci ñëpp. Feuz, yow tamit ñu ngi kontaan sa teewaay bu baax, di nuyu Seydina Issa, Seydina Issa Laay, xam nga, sa caméraman bi ku ci mel ni Noreyni. Waaw, parce que yéen amaana ay doomu dëkk bi ngeen. Waaw, tey buñ jugee dañ leen di gis suñu jigéen Fatma Dia, suñu jigéen Fatma Dia, ñu koy ñaanal tamit Yàlla suñu borom defal ko tawféex, mu tane bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, ba delluwaat si liggéeyam, gis nañ taxawaayam si Yëmbal, parce que lii bu amee tamit am na ci part de responsabilité de. Xam nga, am na part de responsabilité si lii, ndax moom lu rafet rek lay def, chaque jour day wax lu rafet, di jëf lu rafet. Souleymane suñu cadreur bi tamit, ah, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko kontaanee, kontaan nañ bu baax a baax, Feuz.
Kirikou bu mu wax de.
Kirikou daa
Kirikou du wax.
Kirikou.
Déedéet.
Président def ñaan.
Joxal bu wax leen lépp. Bu baax da defal ñaan.
Ma dem ñaana. Aja. Aja, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Yàlla ñëpp am jàmm.
Ñaanaloo kii de.